Jërë ngeen jëfati ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Dalee na jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk ca gën a fës bokk na ca fitna gu tar gu am ca diwaanu Ndar, ca diggante étudiant yu université Gaston Berger la ak takk der ya. Seetlu nañu nag ni lu soxal fitna googu, mënees naa wax ni àjjuma ba tey la. Ñoom étudiant yooyu nag lànk ni seen anam nag daana ko seetaat, maanaam seenub nekkin ca daara jooju. Waaye tamit la ñu bëgg a orienté muy lim gu takku ci ay bachelier, ñoom loolu duñu ko nangu ndax ëpp na 4000. Ñu wax ci leneen, ñu gis ko nag ci yéenekaay bi de L'Observateur, mu fësal ko, muy kàddu nag yu tukkee rek ci jëwriñ ji nga xamante ni moom la ñu dénk wàllu njënd mi ak njaay mi. Mi ngi wax nag ni lu soxal wàññi loyer bi di location bi nag, Conseil constitutionnel faaw gouvernement bu Sénégal daal di sàkku ca moom nag ñu yëraat charte bi jëm rek ci wàññi loyer bi ci Sénégal. Ousmane Sonko nag ñu yóbbu ko ca chambre criminelle. Coordination Pastef bu Mbaaw lànk na lu ni mel ndax dafa jàpp ni dossier bi politique moo la ci suuf nag, te fu xeex ba yem rek ñoom daañu fa yegg. Lu soxal loolu it, politique bi, mbiccoog beeg mbaaloo bi ci réew mi, jëwriñ ji ñu dénk microfinance ak économie sociale di Victorine Ndeye nag fële ca diwaanu Kaolack yëkkati na fa ay kàddu di sàkku rek ci soxna yi ñu fexe daal ba dox ci lépp luy indi jàmm ci réew mi. Xibaaru tàggat yaram yi daañu ci àddu it ak li ñu nemmeeku rek ci njeexitalu ay bis bi. Sunu gaynde yu jigéen ñi ci wàllu handball nag defub jaloore gannaaw rek nag ba ñu amee ndam rek ci tournoi UFOA bi, ñu daal di dóor nag réew moomu ko organisé di Cap Vert, ñu dóor ko 1 bal ci dara. Lii bu jeexee daan ci toftal yëglekaay ak la ñu xëyee tey. Bu ngeen taaxirloo tuuti, ñu faram fàcce xibaar yi. Dalee nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Niñ ko waxee woon ci ndoxteel yi, fële moom ca diwaanu Ndar nag lanu fa seetlu mooy fitna gu tar gu dox rek ci diggante étudiants yooyu nekk ci daara ju kawe jooju ñu duppee Gaston Berger ak takk der ya. Fitna yi nag booy xool daanaka àjjuma ba tey ña nga ca, am na ñu bari sax ñu ne jëlee nañu ca ay gaañu gaañu. Étudiants yi nag seenub nekkin ci daara jooju la ñu bëgg ñu xoolaat ko. Naka noonu it bachelier yooyu ñu ne dañ leen di orienté ci daara jooju, te booy xool tey seenub lim rek toll ci 4000 mbaamu weesu ko. Ousseynou Diop ciy leeral.
Gaston Berger bu Ndar tey jii tàngoor na jëpp ci diggante ñii di étudiants yi ak gendarme yi. Ñoom étudiants yi la leen naqar yi bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy dund ci université bi. Weeru octobre ak léegi nee nañu ñu ngi araftu, waaye nee nañu ñi nga xamante ni ñooy seen ay kilifa dañ leen dummóoyu.
Tey jii ñoo ngi ñëwaat fii wàccaat si tali bi pour wane sunu naqar, parce que coordination des étudiants de Saint-Louis dafa nekkoon di soññ autorités yi si li nga xamante ne mooy jafe-jafe yi étudiants yi di dund fii si université Gaston Berger de Saint-Louis. Depuis octobre ñu ngi siy soññ autorités yi, et que autorités yi boobu ba léegi comme si ñoom soññ yooyu ñu leen doon soññ ñoom bàyyiwuñ si xel.
Ci seen i kàddu nag, lim ñi nga xamante ni ñoom la ñu war a indi ci université ba, nee nañu loolee la ñu mënul nangu, ndaxte jamono jile ñi nga xamante ñooy étudiants yu université Gaston Berger bu Ndar amuñu sax fu ñu tëdd.
Yi ñu war a orienté te ñi fi nekk rek li amuñu infrastructure yi la mën a continuer. Moo tax ñu wane suñu naqar, wane woon nañ ko àjjuma, tey ñu ngi si waat, te bu ko jaree suba gannaaw suba dañuy wàccaat si tali bi ba autorités yi di mën a bàyyi xel que ni li ñuy dund fii mënatuñ ko supporter.
Ñoom étudiants yi jàpp ni université bi jamono jile foo lamb day metti, njàng mi tàggatémbe ci wàllu restaurant yi itam yeneen i jafe-jafe ñu koy dund.
Ndax dañuy nekk si restaurant yi di rang ba heure bi jàll, loolu mënatuñ ko supporter. Tey fi ñuy jàngee, soo ñëwee da ngay nekk si benn salle de classe ngay jàng, am yeneen étudiants yu ñëw daane ñun ñoo war a jàngee fii, ñun leen fi programme, juste pour wax que ni tey amuñu infrastructure yoo xamante ni tey mën na accueillir ñin fi orienté.
Université Gaston Berger bu Ndar tey jile la ñu nemmeeku mooy am na ay blessés yu bari yoo xamante ni am na ci wàllug étudiants yi. Seen jàmmaarloo ak ñii di force de l'ordre yi nag tàngoor na lool.
Ñu dellu wax rek ci lakk gi amoon fële ca marché Ocass bu Touba. Jëwriñ ji ñu gàll wàllu njënd mi ak njaay mi nag moom yëkkati na ci ay kàddu, ndax nangu na ni marché boobu nag am na ay jafe-jafe ci ni mu nekkee, ndax bu ñu xoolee marché Ocass daanaka ay kër ko wër, mu jege lool dëkkuwaay yooyu yëpp nag di jafe-jafe ci sax nag li ñu wax Sénégal di kombe ba te muy fexe nag ba jaba yi dëppoo ak jamono ci réew mi. Loolu it ñu ne taxaw nañu nag ngir gën cee defi jéego. Ñu teewlu ko moom Abdou Karim Fofana moo nekkoon tey ganuk Infos Matin.
Xam nga, marché en général, bu fekkee benn espace public la, li ñuy wax ci urbanisme équipement, zone d'équipement, état moom mooy moom suuf si wala commune bi mën na xëy ne yéen ñëpp génn leen fi, ma raser ko, defar ko.
Fi mu nekk nii moom lañ def Diourbel ci marché Ndoumbé Diop. Tey jii maa ngi war a dem Ziguinchor, li ma fi war a ñëw moo tax ma retardé ko. Mais Ziguinchor, marché Tilène, état bi dafa génnee ñëpp, raser ko, tabaxaat ko. Mais marché Ocass benn koñ la boo xamante ne ay kër ñoo fa ne, ku ci ne def sa centre commercial, ku ci ne ubbi sa buntu kër, mu doon marché, nit ñi lal ci tali bi. Donc mënoo ñëw raser kër yi, donte sax état am na prérogative, mën na ñëw ne day def expropriation pour cause d'utilité publique. Mais li gën mooy ñu déggoo ut beneen site, ñi ne ci mbedd mi ñu yóbbu leen fa, ñi nga xam ne nag ñoo fa nekk ñu imposer leen normes yi nga xamante ne amoon. Programme de rénovation bi commencé na marché Ndoumbé Diop. Marché Ndoumbé Diop, objectif bi ñu joxante woon en commerçant yi mooy mu ubbi le 1er février. Ñoom dafa amoon ay lépp lu war état def na ko. Commune bi moo waroon def branchement à l'eau, mais commune bi tamit signé convention bi ak état, parce que convention bi mooy garantir règle de gestion yi. Boo bu ñu demee tey marché Tilène de Ziguinchor bi ma war a visiter ji tey, même chose. Defe naa travaux yi avancé na, li ci des bëriwul, on est à plus de 90 %. Marché bu Tambacounda, dem naa fa semaine dernière, presque cantine yi première phase bi pare na. Li ci des moom mooy li nga xam ne moom la ñuy wax pavage bi ak tamit ombrelle yi, parce que foofu dafa xaw a am naaj tuuti. Leneen li mooy marché bi nga xam ne mooy marché syndicat.
Mangook ñu des ba tey ak jëwriñ jooju. Gis nañu ay kàddoom ci yéenekaay bi di L'Observateur, mu ci wax ni gouvernement bu Sénégal nag dana daal di rek sàkku ci Conseil constitutionnel ñu xoolaat nag charte bi tënk rek wàññik loyer bi fii ci réew mi, ndax charte boobu jàpp nañ ni am na nag luñ ci war a jooyanti. Ñu teewlu ko ba tey moom jëwriñ jooju ak Chérif Dia.
Nekkoon ci processus bi ñaara ci am. Bu ñu neexee ñu jaar par voie législative, bu ñu neexee ñu jaar par voie réglementaire, ndaxte article 572 bu code des obligations civiles et commerciales dafa wax ne loyer ni ñu koy tënkee ak ni ñu koy définir, calcul bi, loolu décret moo ko moom, pouvoir réglementaire. Léegi en 2014, professeur Iba Der Thiam, yàlla na ko yàlla yërëm, mu ne kat mën nañ jaar par voie réglementaire, mais mën nañ def un texte réglementaire à valeur législative, maanaam defar benn loi boo xamante ne moom dafay ñëw fixer mbiru loi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndaxte dama bëgg ñëpp xam ni mu demee, may population yi ñu wax ci, may tamit député yi ñu wax ci. Ñun biñ ko jàngatee, ñu ne mën nañ def la même chose, mais comme fin d'année budgétaire lañ nekkoon, procédure bi nar a yàgg, nit ñaa ngi xaar. Boo demee di nga dem commission technique, boo paree nga dem commission financière, après nga dem plénière, mu yéeg a ko wàcc. Ñu ne wax dëgg yàlla nañ jël procédure bi gën a simple bi nga xamante ne moom mooy voie réglementaire. Loolu lan la laaj? Ñu bind Conseil constitutionnel, ñaan ko mu def li nga xam ne mooy procédure de délégalisation, mooy loi boo xam ne dafa intervenir dans le domaine réglementaire. Defe naa article 76 suñu constitution moo ko wax ne bu ñu saisiré Conseil constitutionnel, mën na wax ne loi bi kat dëgg la, jël nañ ko, waaye nag warul woon doon loi, règlement la waroon doon. Bu ko defee, bu ko délégaliser, ñun mën nañ jël décret boo xamante ne moom mooy joxe taux de loyer yooyu nga.
Mango ñu yegg ba Bambey, wax rek ci njàng maak wér-gu-yaram. Foofu tey mu am nag ay école élémentaire ñu jël ay ndongo nag daal di leen di dugal rek ci couverture maladie universelle. Liñ ci jublu nag mooy jafe-jafe yi ndongo yi di am léeg-léeg suñu bëggee faju, ñu mën cee indi saafara. Mu nekk matuwaay bu am solo foofee ca Bambey. Dañu fay fekk ji Babacar Diouf, mu ànd ceeg Ndonga Ndiaye.
Lu ëpp 300 gone yoo xam ne ni ñu ngi ci école élémentaire yi nekk ci commune Bambey, ñoom ñoo njëkk a jëriñu ci carnet yi nga xam ne Mamadou Ndiaye, vice président plateforme Xippil Xool li fi Macky def, moom la leen jagleel.
Naan SEMU élève muy permettre bépp élève boo xamante ne feebar nga, di nga mën a dem faju te sa waajur du ci ñàkk dërëm. Loolu nag gis-gis la bu président Sall am. Kon ñun ñi nga xamante ne ay responsable lañ nekk fii ci département bi, ak bépp responsable ak bépp département boo dëkk, yow yaa war a wàcc sur le terrain, dem ci askan bi, xamal leen yéene bi président Macky Sall am.
Mu di geste boo xam ne nii fiñ ko soxlaa la dikkee la Mamour Moussa Sy xamle, moom mooy secrétaire général inspection départementale de l'éducation et de la formation bu Bambey.
Tàmbali rek ci commune de Bambey, ndax ñun fi lañ dëkk, waaye yàlla dogal na ne ay responsable départemental lañ. Loolu nag dafay wane ne bépp commune boo xamante ne nekk nga ci département de Bambey, lii nga xamante ne def nañ ko ci commune Bambey, dinañ fa ñëw ànd ak responsable ya fa nekk.
Lii nag mel ni dafay gën a ñaax ñi nga xam ne ñoom ñoo ko def, ñu gën ko lawal ci département bi nga xam ne moo di Bambey.
Toujours dañuy gis ci école yi ñuy ketal kenn. Kon bu CMU ñëwee, je pense que xëy na mënta régler lépp, mais li ëpp ci problème yi askan wi aman ci mbiram pàcc, CMU mën na ko régler.
Meeru dëkk bi ak président conseil départemental bi nga xam ne teewoon nañ ci ndaje mi, ñoom ñëpp rafetlu nañ li nga xam ne moom la waa Xippil Xo.
Moom la Mamadou Ndiaye def.
Mangook dossier Sonko ca chambre criminelle, coordination bu Pastef bu Mbaaw ne du ca dal, ndax dossier bi ñoom dañu gis ni ñi bootu ci coordination boobu ne politique kese moo ci lalu. Moo tax nag daanu def seen kéemtalaay kattan te daañu ko xeex nag ba fa xeex ba yem, ndax loolee la ñu xam ne ci seen jano ak taskatu xabaar yi. Mouhamadou Mactar Dieye bokk ci sage yu Pastef ca Mbaaw, ñu teewlu ko ak Abdoulaye Anne.
Wax yu ma jëmale nag ci président Macky Sall, jëmale ko aussi ci peuple sénégalais. Xam ngeen ni boobu léegi, il y a quelques années, Sénégal mi ngi nekk ci benn guddi bu amul bët set, ñuy vivre benn crise profonde, surtout sociale et politique, te dara warul la ko lu dul les délires, les élucubrations, ay waxu kasaw kasaw d'une jeune femme bi nga xam ne sax bëgguma tudd turam, que Dieu m'en préserve, nga xam ni ay nit ñoo koy manipuler, di instrumentaliser ay délire am ngir lenn rek jéem a salteel wala xajamal liggéeyu ki nga xam ne tey jii Yàlla dafa def li ëpp ci Sénégal yi moom la ñu àndal, muy président Ousmane Sonko. Li may wax Macky Sall mooy su waree jóg, su jóg jotee, ñun mag ñëpp ñooy jiitu sa xale yi léegi. Su fekkee ni moom xolam may na ko mu dóor ñu wala mu gaañ ñu, na ko def, su dul fii di fële daan ko layoo. Waaye daal dootuñu nangooti jigéen ñi di jóg, xale yi di jóg, ñun mag ñu ñuy nekk ci gannaaw. Loolu dama bëgg mu leer ci boppam.
Nangook mbiccoog mbaalu googu sax ci wàllug politique ak fitna gi ci réew mi ñu seetlu ko, rawatina ak jamono ji jëwriñ ji ñu dénk microfinance, économie sociale ak solidaire di Victorine Ndeye nag ma nga ca yëkkati ay kàddu ca diwaanu Kaolack, di sàkku rek ci soxna yi daal nañu dox ba jàmm am, lépp lu ñu ca mën nag nañ ko ca def. Mu xamle ko ci ab assemblée générale bu ñu amaloon nag mu jëm ci taxaw seetlu bi ëmb coordination bi boole rek union diocésaine, waaye tamit mbootaay gi ëmb soxna yi catholique yi ci Sénégal. Ñu teewlu ko ci diwaanu Kaolack.
Mu nekkit ndaje gi nga xamante ne dañ ci rafetlu taxawaayu jigéen ci société bi. Man nag ma gën cee sawar, ndax nee naa leen, wax naa ko sànq ci français, dama am problème ndax da ngay am taxawaayu ministre, waaye it faw ma taxaw taxawaayu femme chrétienne bi ma doon. Tey rappeler lan mooy engagement wu ne da nga nekk chrétien. Yaakaar naa ni boo nekkee chrétien, da nga war a en tout temps et en tout lieu nga wone à travers ni ngay jëfee la nga doon. Jigéen ñi matal nañ ko, amuñu ci benn sikki sàkka. Ñu dellu si nag di insister, ndax boo nekkee yaay, Yàlla dalaa dénk njaboot. Donc day baax it ñu xool lan la ñu def ci suñu njaboot, ndax tey dëkk bi jaxasoo na, tey gis nañu lu ne, tey toll nañ fi nga xamante ne violence bi bari na. Violence bi dafa tàmbale ci violence su kàddu. Ñu war a delloo si ñun suñu xel, delloo si waat suñu xoolaat lii ñu Yàlla dénk ci njaboot, lan lañ ci def ak fan lañ ko bëgg a jëmale. Loolu nag dafay laaj d'abord le sens de la responsabilité.
Ousmane Dem ak Faly Gueye ñoo taataan kàddu yooyu. Lu soxal mbirum 94 milliards yu jëm nag ci njabootuk Mbaax gu Jaañ ba ngay dégg rek ba ñuy dégg ca Kaolack nag, boobu ba tey ñu cay dox di wax ci wàllug yoon. Tey nag yoon googu jox na leen dëgg gannaaw nag ab ordonnance bu tukkee rek ca cour d'appel bu Kaolack. Lépp nag lu ñu ñàkkoon, njaboot googu jotaat na ko, waaye ña ngay woo rek ci képp ku yore titre foncier, nee ñu ci SNHLM nag nga ñëw waxtaan ngir xool nag ni ñuy indee saafara ci mbir mi. Ñu teewlu Demba Anta Dia, yëkkati na ci ay kàddu ci micro Abdou Diouf Diagne.
Si gàttal daal, yoon daf ñu delloo ñëpp ñii fi nekk nag muy SNHLM, c'est des véritables délinquants, parce que président Macky jaanam wàcc na tey, xay bi moom rek moo si wet, ndax boo ne 94 milliards yi Macky Sall rek la ñu wax, alors que ñii mu def, ñii koy def nii mooy ñi nga xam ne ñoom lu wóoru teg leen ci bërëb ne nañ ko saytul alal, nañ ko saytul képp koo xam ne kii bëgg na nañ ko liggéey, nañ ko defal ay papier. Mais que de problème SNHLM ni ñu amee fii problème, ni ñu ko amee Jaxera, le fameux titre foncier 1107 qui fait l'objet de 163 hectares, ay problème lu jë doxaat ko nit sax faatu na fa si loolu.
Ordonnance bi na amee nag dafa ne les forces publiques, les procureurs généraux et départementaux nañu prête la police, la gendarmerie, nañu assister la famille pour que ñu jot seen alal par la force, parce que pression bu nekk dund nañ ko pour ñu falsifier, pour ñu jëm ñu gën, mais mukk dañu taxaw statut véri. Dama ne d'éminents juristes ñëw ci statut lii. Dama ne wax jooju jeex na. Bon, affaire 80 kan ñoo ko waxati. Famille bi mosuñu lekk ci seen alal bàyyi dara. Xam nga li metti na, alors que ñii nga xam ne ñoo induire état en erreur, ñoom la état wóolu bàyyi leen si bërëb ne saytu leen, ñoom dañuy saytu kay jëmale seen poste.
Ma ngoog, ñuy waajal rek lu soxal wooteeg Seydina Limaamu Laay Al Mahdi, yàggatul dara ca commune bu Yoff nag. Askan wa ñëpp daal di dogu, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw, ngir setal gox ba. Liñ ci jublu nag mooy fexe daal ba gan yi bu ñu ñëwee mën a nekk ci anam gu mucc ayib. Municipalité bi àndoon ci nag ak kilifa yi diine ak aada ya. Askan wu dogu lenn képp nag yitteel leen mooy gox bu set. Fii nag coono daanaka duñu ko yëg, amul mag, amul ndaw. Askan wi ñu woo leen ci ñi soppi doxalin. 143eelu wooteb Seydina Limaamu Laay ñu koy waajal bu baax.
Tey boo demee ci Yoff, tuberculose bari na fi doole trop. Muy nag loo xamante ne tey war nañ mën a jàllale ci tribune yi un appel ci askan wi. Ñun ñi mel ni man yaraat suñu bopp, xam fi ñuy tuur, xam ni ñuy doxale. Gis nañ ko fan yi si géej gi, mbalit mi bari fa trop, mais li ko waral du monsieur le maire ko fa def, askan wi ñoo ko fa def. Moo tax it ñu war a yeddaat suñu bopp, taxawaat tegu si njub, ndax mag ñi si njub lañ ñu yare woon. Ëtt boo daan dem ci Yoff ak set ak njub nga fa daan fekk.
Wooteb Mahdi bokk na tamit ci jàppale askan wi, moo waral mbootaay gi ñu duppee Vision 129 wàccoowul benn yoon ak wareefam.
Bàyyiwul quartier bi ci accompagner ko ci social, ci appel bi nga xamante ne wala appel yi nga xamante ne jaar na fi, rawatina appel bii ñuy dëgmal, ci ceeb, ci diwliñ, ci enveloppe xaalis, ci lépp dinañu jël looyu takku ñëw jox ñu ko ñun comité de gestion bi. Waaye la ca gën a am solo, sàkkuwuñu sax ñuy tudda loolu, dañuy bëgg rek comme que social la, ñu koy def ci sutura, def ko ci loo xamante ne du am benn yëngu-yëngu.
Sunu taxawaay fii nag, boo koy seet, am na ñetti yilla. Bu njëkk bi moo ne Yoff la ñu dëkk, waa Yoff lañu. Comme waa Yoff lañu nag, lépp Limaamu daf ñuy soxal. Bu ñaareel bi, ñu am sunu góor gu daa wax ne liggéeyu Yàlla buñ la ci wootee wuyul, bu ñu ci naxee nangul. Ñetteel bi mooy ñi ñu oo ci mbir mii njabootu maam Limaamu lañu. Vision 129 ay doom lañu, ay sët, ay sëtaat.
Ci noone municipalité bi lëkkaloo ak kilifa diine yi ak yu aada yi, lépp nag ngir gox bu set, waaye it ngir yittey askan wi. Ma ngoog diñ ko waxee, muy woteek Seydina Limaamu Laay, Laayeen ya féete ca Médina, ñoom it daanaka soobu nañu ci liggéey bi. Amal nañu sax ab dox bu ñuy faral di def saa su ne bu ñu jubee appel bi, muy dox boobu nag muy dox bu am solo it. Maire ba di Bamba Fall nag wax na conseil municipal ba dana gunge bu baax a baax xew-xew boobu. 7 million ci lañ ca fas yéene dugal. Ñu teewlu ko moom Bamba Fall ak Cheikh Mbacke Laay.
Bisu tey nag bisu sant Yàlla la, ndax Baay Laay la Yàlla yónni woon mu woote ajibo daay laa. Bu ñu demee ba woote bi tollu fii, Yàlla dogal ay cër yoo xam ne dañu taxaw, ku mel ni Bamba Fall ak meeram taxaw ne dañuy sargal woote bi, di def marche du Mahdi. Loolu diine ji la ko defal, xalifa bi la ko defal, njaboot gi la fa ko defal, l'islam bi la ko defal. Kon l'islam bi moo koy gërëm di.
Kon képp koo xam ne magum Laayeen nga rek fekk nga ko. Ñuy waaj appel bi nag, ñuy wax Medina nam ci daan taxawee, daan na taxaw lu ëpp loolu.
Ren conseil municipal bi daan na joxe 4 millions, mais yóbbu na ko.
Mangook ñu àddu nag ci li ñu duppee Saladam 2023. Bu ñu ko déggee nag ak jongante la ci wàllug càmm, rawatina ak ñi yori jur. Ku nekk nag fas yéene rek wane sa jur na mu toll ak it na nga ko yere, muy nag jongante bu am solo. Babacar Faye moom it mi ngi xaar bu baax a baax jongante boobee. Suñuy naataango jot nañu seq waxtaan ak moom ca CICES. Ibrahima Kane ak Yaya Diallo ciy leeral.
14eelu édition bu Saladam bi ñuy amal, moom Babacar Faye waajal bu baax a baax ay sujet. Ñaar nag la nar a dugal ci compétition bi, mu di Céleste di femelle bu mag bi ak Yuraïcha nekk ab agnelle.
Comme Saladam bi, c'est bon, c'est tous les 2 ans. Donc c'est vraiment une occasion à ne pas rater. Vraiment, c'est une grande fête de l'élevage. Donc su dee da nga bëgg a dugal sa sujet ci concours, vraiment dafa laaj ay préparatifs yoo xam ne vraiment yu mucc ayib la. Donc ñun ci côté bi yëpp pare nañu quoi pour dugal suñu sujet. En fait, ñaari sujets yi may dugal, benn bi c'est une femelle adulte, moom moo tudd Céleste, c'est ma tête de lignée quoi. Donc moom mooy la grande femelle, moom laa bëgg a dugal quoi ci concours femelle adulte yi. Beneen bi, deuxième bi, c'est une agnelle très prometteur aussi, moom moo tudd Yuraïcha, moom laa bëgg a dugal, elle a 10 mois actuellement. Waaw, ñoom ñaar daal laa bëgg a dugal ci concours yi daal.
Naka Babacar, Medoune Niang mu nga bàyyeekoo ca Louga ñëw fii exposé ci foire bi, wante ren ji nag moom mujjul bokk ci compétition bi.
Kii laa doon waajal pour concours mooy amitié, mais bi mu ñëwee mâle adulte yi dañ koo magee lu bëri, dañ koo magee lu bëri, moo tax moom ma naa xaar. Dañ koo am magee lu bëri ci ay mois, looloo tax day xaar, moo tax day xaar. Ma ne exposé nii rek, mais ñëw na ànd ak ay doomam yu macha Allah. Ku ñuy wax Cobraan, kooku doomam la. Ku ñuy wax Fat Ndiaye, Fat Ndiaye mag la ci Pa Mbodj. Pa Mbodj mooy mâle bu mag boobu, borom poids boobu.
Exposition bi nag, boo gisee ñu mën kaa amal, acteurs yi ne liggéey bu jéggi dayoo la laajoon laataa ñoo yegg si fii. Ci loolu nag ñuy sàkku ci ñi yore wàllu élevage bi ci réew mi di autorité yi ñu jàpp ci bu baax a baax ngir ñu gën a mën a jaay destination Sénégal jaarale ko ci xar yile.
Man le secteur de l'élevage mooy suñu autorités yi war naa am ay jéego yu bëri ñu dox pour ñëw jàppale ñu, parce que ñun dañu créer benn on a créé un lu bees daal, dañoo créer benn affaire boo xam ne ça nous est propre. Ñun laadum bi, ñun ñëpp xam nañu ne Sénégal ñoom ñoo ko créé. Déjà ñun war nañu mën a organiser si côté homologation bi pour que ñu xam ne ñun loolu lu ñu moom la, pour ñu mën ko jaay à l'échelle internationale. Loolu kenn jàppale wuñu si, wax dëgg fa Yàlla. Ñun ñooy demale suñu moyen bopp di créer suñuy foire en privé, mais vraiment pour ndimbalu tey autorités yi, bon, gisuñ ko daal bu baax.
Compétition gi nag dinañu ko tàmbali ci altine gii nii ngir xool yan ñooy doon champion ci catégorie yépp yi ñu dëgmal. Éleveurs yi di wartu bu baax a baax xar yi seen nekkin ngir ñu mën a jongante bu baax a baax.
Ma ngoog, yegsi nañu ci xibaaru bitim réew yi. Ñu doore ko rek fële ci République démocratique du Congo. Ñu fay xaar nag ëllëg Pape François mu wax fa yegg nag. Tukki gu am solo la. Ñu seetlu ne foofe sax nag ca RDC daanaka seen yéenekaay yëpp ci la ñu xëy nag di wax lu toll ci 1 million ci doomu aadama ñu ne ña ngi leen di xaar ca Ndolo, ndax foofe nag la pape bi war a amal ak nemmeeku ci wàllu wér-gu-yaram. It jël nañu matuwaay ya ca war, ndax lu toll ci 20 ci dispensaire kon teg nañu ko muy ay dispensaire mobile. Njiitu réew mi nag di Félix Tshisekedi, moom it dañu gis ni lu soxal wàlluk ngëm-ngëm ci catholique nag moom daf ko fonk lool. Moo tax sax nag ñu ne dana dalal pape ba dalal bu ca war. Kinshasa nag, bu ñu ko déggee xam ngeen ni bokk na tey ci pays réew yu fitna sonal lool ak ay cong ñu fay faral di amal. Cong yooyu nag lu ci ëpp ñu naan mouvement boobu ñu duppee M23 ñoom ñoo koy faral di amal, te loolu it tax na ba daanaka ñu baree bari ca réew ma sax dañoo daal di génn ci seeni gox nag daw làqu ji feneen na.
Ca Pakistan la ñuy wutali. Pakistan googu nag am na ak cong gu fa am, muy nag lu fa kalaate. Daanaka booy xool rek ci benn juma nag la daal di am fa ñu naan Peshawar. Lu toll ci 20 mbaa lu ko ëpp ak juróom ci doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan, 120 jëlee ca ay gaañu gaañu. Loole nag mi ngi kalaate tey ci altine ji ci benn quartier général bu police bu Peshawar, féete rek ca bëj gànnaaru Pakistan. Ñu gis ne itamit ne lu jëm ci doomu aadama yooyu faatu, seen lim takku na. Te it askan wa ba nëga ni gis ngeen leen noonu, ña ngay def seen kéemtalaay kattan ngir xettali ñu ñu njoxt ni xëy na ña nga ca biir. Anthony Blinken, ñu dénk ko lépp lu soxal wàllu ko nekk secrétaire d'État bu Amérique sax laay wax, moom ma nga ca Jérusalem. Moom moomu nag, Jérusalem ku ne xam ni réew mu bari fitna lay tamit. Secrétaire d'État bu Amérique boobu di Anthony Blinken nag, lu ko jiitu ma nga woon ca Caire. Te bu ñu nee Égypte nag am na taxawaay bu baax a baax ci dox jàmm ngir mu am fële ca Palestine, diggante palestinien ak israélien. Caire it, niñ ko waxee, nekk réew mu am solo ci conflit Proche-Orient ba. Lu ko jiitu ma nga woon foofu moom Anthony Blinken. Gannaaw bi nag la daal di wutali Jérusalem ak Ramallah. Ñu delsiwaat ci biir réew mi nag, daal di wax ci xibaaru tàggat yaram, wax nag ci njeexitalu ay bis bi li ñu jàpp ni gën naa fës ci xibaaru tàggat yaram yi bokk na ci wàllug football ak sunu gaynde yu jigéen ñi. Lu jëm ci tournoi bu UFOA boobu nag, wane nañ ci seen bopp bu baax a baax, ndax ndam la ñu am rek ci kanamu réew ma ko organisé di Cap-Vert, ñu dóor ko 1 bal ci dara. Bamba Dieng tamit ak gis nañu itamit daal dina signé fële ca Lorient, muy attaquant sénégalais boobu, ak it leneen lu ñu nemmeeku muy beneen sénégalais bu jógee fële ca Olympique de Marseille. Leeral yi ak Mamadou Ndiaye.
Démb ci ngoon la Sénégal doon jàkkaarloog pays organisateur bi di Cap-Vert, daal di koy daan 1 bal ci dara. Mu nekk match bu am solo boo xamante ni suñu gaynde yu jigéen ñi waajtaay daal daanaka la jublu ci ñoom ngir rek gën a ñoŋal préparation tournoi qualificatif yu Coupe du monde yuy am yi nga xamante ni fas yéene nañ ko tàmbali ci weeru février bii ñu jëm. Sénégal nag amal tournoi bu am solo gannaaw ba mu daanee Guinée 4 bal ci dara, Gambie tegu ci 4 bal ci 1, Sierra Leone tegu ci 4 bal ci dara. Gaynde yu Sénégal yu jigéen ñi, tournoi bi amal nañ ci taxawaay bu am solo, daal di dugal lu tolloog 17 but, daal di encaissé benn but dong. Bu ñu wutalee ci championnat d'Afrique bii di CHAN bi nga xamante ni demi-finale yi ñu ngi ko nas suba, Sénégal fas yéene jàkkaarloog ñii di waa Madagascar. Équipe nationale bu Sénégal fa jóge na fële ca Constantine, daal di wutali fële ca Alger. Ñooñu Pape Thiaw yi fas yéene jàkkaarloog ñii di waa Barea bu Madagascar. Mu nar a nekk demi-finale bi nga xamante ni jàpp nañ ni c'est historique, ndaxte ñii di waa Madagascar bi moo nekk seen participation bu njëkk ci championnat d'Afrique. Sénégal nag gëjoon na fa boobaak léegi mat na 12 at. Gaynde yi fi mu ne nii seen objectif gën a ñoŋ rek ngir fexe jël lii di trophée bi. Match bi nag ñu ngi ko jàpp ci talaata ji ci bu 19h jotee fële ca stade bu Nelson Mandela bu Alger. Bu ñu demee ca Europe, taxawaayu gaynde yi ci wàllu football, waaye bii ci góor ñi la. Bamba Dieng moom daal di fësal départam, jóge fële ci Olympique bu Marseille, daal di wutali beneen club bu Ligue 1 di waa Lorient. Attaquant sénégalais bi nga xamante ni Mbijo Mballo amoon na ci demam gi nga xamante ni depuis ci été bi ñu génn ñu ngi ko doon nas, waaye mujjul woon sotti. Moom mi nga xamante ni am na 22 at, jubali fële ca Lorient. Fi mu ne nii nag, ñi nga xamante ni ñoom la bokkaloon club, ñoom ñëpp defal nañ ko ay hommage ci réseaux sociaux yi. Bamba Dieng daal di engagé wu ak ñii di waa Lorient, ñu xayma ko ci 8 millions d'euros yoo xamante ni contrat bi dina dem ba 2025. Beneen sénégalais bu jógee foofu ca OM daal di wutali fële ca Espagne di Pape Gueye. Pape Gueye moom yegg si na démb ci guddi fële ca Espagne, ca Séville. Moom mi nga xamante ni gis nañ vidéo yi ñu daal di koy partagé ci réseaux sociaux yi ca aéroport bu San Paulo. Moom Pape Gueye fas yéene amal tey ji li nga xamante ni mooy visite médicale tey ci altine ji. Moom mi nga xamante ni dina fas yéene naa signé ab contrat boo xamante ni ko nas ci abale mu gannaaw ba mu yeggale fa lii di saison bi ba mu daal di jeex.
Ma ngoog Mamadou Ndiaye, lu soxal Pape Gueye moom nga wax léegi ak Bamba Dieng, ñu jóge nag ca Olympique de Marseille ngir wutali yeneen i club. Lañu seetlu rek moo di ne tey am na matuwaay boo xamante ne nag tey ma nga ca Olympique de Marseille, mu nekk tëralin boo xamante ne nag daanaka booy xool ñoom dafa mel ni nag joueur yooyu seen i taxawaay daal dem na ba doyatu leen, mu sabab lu baree bare. Ñu teewlu ci Pape Seck, moom moo toogal rajo Futurs Médias ca Marseille, ay kàddu yu mu dénk Chérif Dia.
Kaw Pape Gueye ak Bamba, Depuis bi entraîneur bi ñëwee, dafa changer lépp. Seen manque de chance loolu la. Ba pare, surtout pour Bamba, président bi daf ko bëggoon jaay en début d'année ak liy wër transfert boobu yëpp, mujjul def, mujjul def ba mujj mu intégré équipe bi, mais jéewul woon. Mais un international a besoin de jouer tout le temps, être régulier dans les matchs et être régulier dans son club. Mais c'est bien que mu dem Lorient. Pape Gueye aussi dafa xaw nuroo, parce que OM dafa bari ay milieu de terrain. Ba pare mi ngi doon cirer banc yi, il jouait pas régulièrement, il était pas constant. Mais am na beneen aspect bu am aussi, parce que booy sénégalais yi demoon coupe d'Afrique ak coupe du monde dañu progressé wul bi ñu dellu see. Xaw ma grosse tête la wala dañu xam ni àgg nañu benn niveau bi nga xam ni dañu nelaw daal, wala entourage la aussi. War nañu xoolaat ñu progresser, parce que haut niveau bi, li lay conserver sa équipe ak ce qui mooy nga régulier du jeu ba pare constant di def match yu baax. Mais nag OM dafa soxla moom ci effectif am toujours sénégalais, parce que depuis Yatma Diop, Locotte, Abdoulaye Diallo dañu amoon sénégalais, te Marseille aussi dafa soxla muy am bo joueur bu nekk sénégalais ci effectif am. Xëy na nag daañ ko def rapidement pour ñu mën progresser encore avec les sénégalais, parce que chance la nga am sénégalais ak sa équipe.
Mu nekkoon Pape Seck, correspondant rajo Futurs Médias ca Marseille. Ñu ànd yër yëglekaay ak la ñu xëyee tey jii, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kuy xaar ñu wàññi njëgu luyaas bi ci réew mi, xal seen nga xaddi. Ubbi L'Observateur, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne 1er janvier 2023 mooy date bi ñu joxe woon ne buñ ca yeggee ca la ñuy wàññi njëgu luyaas bi. Date boobee tuxu na. Beneen date bi ñu joxe waatoon it mu di benn fan ci weeru février, yéenekaay bi nee nañu date boobee dafay tuxu. Li tax, journal bi L'Observateur mi ngi ñu koy leeralal ba di ñuy wax ne état bi war a appliquer wàññi njëgu luyaas bi, état bi Conseil constitutionnel la cay déglu. Ne ci fan yu ñu génn ci la premier ministre Amadou Ba sisiroon sage ci Conseil constitutionnel ngir ñu mën a may njiit réew mi Macky Sall sañ-sañu mën a def décret buy wàññi njëgu luyaas bi ci réew mi. Li fekk nag Conseil constitutionnel waxul, décret du mën a am, te bu ab décret amul, njëgu luyaas bi du mën a wàññeeku. Lakk ga woon ca marché Ocass bu Touba keroog samedi ci guddi, ci la enquête dina kay xëy. Journal bi dañoo xamal ne ginnaaw bi marché bi lakkee woon daawaati jéeg mu di 2020, marché ba lakkaat na keroog samedi 10h30 ci guddi. Journal bi nee nañu ci la ñu woo waa sapeur, 7 minute lañ ci teg ñu yegsi, waaye ba ñu yegsee lu nekk daj nañu ko ngir mën a fay lakk ga, ndax installation yu jaxasoo yu am ca marché ba. 113 cantine, yéenekaay bi nee nañu lakk ga yóbbu na leen. Les Échos xëy ñu yóbbu moom it ca marché Ocass ba doon lakk, ba dañuy wax ne barab bi ñu naan maquette bi nekk foofee ca marché Ocass moo doon lakk. 400 cantine ak 80 ak i taabal ak lu mat 70 magasin. Les Échos nee nañu sawara wa def na lépp ab doom, lépp lakk ba jeex tàkk. Ku sa nàkk jeex nga aj say kak. TER bi mu di train express régional bi ak li ci yéenekaay bii di Le Figaro waxoon, la Sénégal mi ngi ñuy xamal ne état bu Sénégal dakkal na coow li, leeral na wax ja. Porte-parole gouvernement bu Sénégal di ministre Abdou Karim Fofana, ay kàddoom ci xët mu njëkk Vox Populi, mu fay wax ne TER bi Sénégal mooy borom, moo ko moom, bokk ko ak kenn. Direct News jàngee ci wax ji ne journal bii di Le Figaro nekk ca France, li mu bindoon ci train express régional bi, kilifa yu réew mi weddi nañu ko ba wane ne du xibaar bu wér. Abdou Ndéné Sall, directeur général bu SENTER, di indi ay leeral ci journal Bës Bi Le Jour. Abdou Ndéné Sall nee na ñiy wax ne Sénégal moomul TER bi, ñooñee dañuy saboté. TER bi Sénégal moo ko moom à 100%, bokk ko ak kenn. Journal L'Info xëy jël TER bi teg ci xëtamu njëkk, di ñu ko càmbaral point par point, muy financement bi, di exploitation bi, ba ci accord yu yees yi am ci diggante état bu Sénégal ak SNCF. Chef bu parti Pastef di Ousmane Sonko ci xët mu njëkk Sud Quotidien layoo di procès bu ñuy wax diggam ak Adji Sarr, ndax dana ca dem am déet. Yéenekaay bi bind na ne waa Pastef dañoo stand by. L'Info nañu ñiy jàppal tànk parti Pastef taxaw nañu temm ci défendre seen leader di Ousmane Sonko. Wane nañu ko ca Mujib, wane ko ca Ndar, wane nañu ko it ca Kees. Kees di benn dëkk ñaari gaar. Source A ne nañu xaar na ñaar keroog samedi. Njiital AIBD di Abdoulaye Dièye, borom mouvement Siggi jot na, moo fa doon siggi la ka sargal Macky Sall. Journal bi bind na defante gi Ousmane Sonko woote, Abdoulaye Dièye moom zam-zam la ko tegal. Nee na jàmm ñu yitteel, moom la ñu wax te moom la ñuy dox, ndax am réew ci jàmm lañ ko mën a defare. Mu ne ñoo ngi jëm 2024, ku nekk am nga droit tànn sab candidat. Man Macky Sall la tànn, mooy sama candidat 2024. Walf Quotidien bind ci xëtamu njëkk ne Abdoulaye Dièye wan na waa Benno Bokk Yaakaar yoon yu ñu war a jaar ngir am ndam ci élection présidentielle yu 2024 yi. Ndajam sargal mi mu wooteeloon Macky Sall, Vox Populi mi ngi ñuy wax ne xawma lu fi manqué woon, waaye du aw nit. Thiès gi yëpp a daggoon defum diiraan dem wuy ji ko, foo sànni mbàttu mu tàkk. Ñu tak Thiès ak le mandat mi ñu wax ne doomu Tiwaawoon bii di Mamadou Diagne Sy Mbengue, moom ak jigéen yi ci plateforme Macky 2024 tànn nañu Macky Sall def ko seen candidat ci élection présidentielle yi 2024 Journal bi bind ne Diagne Sy Mbengue fabu na samp président Macky Sall wutali 2024. Quatre personnes di ñeenti di nekk ci xët mu njëkku Libération. Brigade de recherche bu Kër Massar moo leen jàpp. Ay anciens militaires la ñuy libéré. Kenn ki ab auxiliaire de police la, ki ci des di sapeur pompier yoo xam ne dañu leen a radié ak benn commando bu ñu libéré. Yéenekaay bi nañu dañ daan wër di wax ne ay policiers la ñu, fekk ay faux policiers la ñu. Toj nañu Kër Massar, toj nañu Zac Mbao, toj nañu Maris, toj nañu Ouest Foire. Jigéen ñiy jaay seen bopp te nekk ci kër yi, ñooñee la ñu singli woon ne dañu leen daan fekk ci seen biir kër yi di leen racket ak di leen tëddee. Ci ñeenti faux policiers yooyee brigade de recherche bu Kër Massar teg loxo, Les Échos mi ngi ñuy wax ne chef de sécurité bu cité mixta ci la bokk. Ñu bokk daje ci L'Observateur xooli la xewaat ci Mbuur. Ubbil yéenekaay bi. Benn xale bu góor bu toll ci 10 at di jànge ci école élémentaire Château d'Eau Sud ba ca quartier Tefes, yéenekaay bi nee nañu moom la ñaari nit dëkkee woon a saay-saay ak di ko violé. Ñi doon def jëf ju ñaaw joojee ba feeñ, L'Observateur nee nañu kenn ki ab enseignant la, ka ca des dip menuisier bu bokk ci association des parents d'élèves de Mbour.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye, yéen it sant nañu leen, gërëm leen, yéen ñooñu fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Rédaction bi dina fi teewaat ci yeneen jotaayu xibaar. Ñu leen di ñaanal kenn lu jàmm te di ko sàkku ci yéen.